Ko rey ne yow la ñu waroon a rey. Yow mi dul julli, islam nee nañu la rey yow, comme ni ñu waxee nañu rey góor jigéen. Yow mi bàyyi julli te tal ko ak foo mënti féete, utal ko lay, foo mënti bokk, foo wéeru, islam nee na boo julliwul nañ la rey. Loolu àtte sharia. Nañ ko ñemee taw ko rek, maslaa bi jaru ko quoi, jaru ko de. Ku dul julli gënoo góor jigéen, waaw, gënoo ko. Léegi nag bu Yàlla rayelee boppam, waaye nañu bàyyi Yàlla mu lakkal boppam. Yàlla su ko neexee mu lakk, su ko neexee mu baal moom. Pourquoi ñu bëgg a jiitu Yàlla ci ay atteem? Kan moo leen wax ni Yàlla da koy lakk? Kon atteem dañu koy bàyyee Yàlla. Yàlla wax naa la mooy faalun lima yurid, mooy lu ma neex def maa tey. Su ko neexee mu jéggal ko, su ko neexee mu mbugal ko. Laa yuadabu binnaar illa saaxiba annaar. Safara kenn du ko mbugalee ku dul borom safara moo ko war a mbugalee. Borom safara dong nga war a mbugal. Léegi nag mu des bu ñu koy jullee, ku ko war a jullee, ñu ne imaamu ratib bi, imaam bi ñëpp fonk moom, bu mu ko jullee na ko keneen jullee, ñu yóbbu ko. Léegi li ngeen bëgg am na, Yàlla dogal na dee na, mais bàyyi leen ko Yàlla. Mais kenn du ko fi suul nangam na. Xëy na loolu ay jubluwaay la kii yoo xamante ne am na ci côté boo xam nag yar la, ndax dana tax ëllëg beneen góor jigéen xam ne ah lii bu na def jot nii lañ ma def, xaaral ma del fii. Waaye nag jëf ji moom lu ñaaw la, lu bon la, lu islaam tere la. Amul benn tegtal bu wax nañu ko sulli lakk ko, amul ci diine Yàlla, incha Allah rabbi.